Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit ñi, ñi ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di nuyu ñëpp tim ci turi sëriñ bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di sant Yàlla ci dellu seem ci mbooloo mi, ci barab bi ak ci waxtu wi. Di sant Yàlla tim ci barab bi ñu nekk muy Taïba Niassène. Di sant Yàlla tim lu tax ñi dajee Taïba Niassène bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, nga xam ne jantal diine la boo xam ne leeram àgg na fu nekk ci àddina, jubal fu nekk ci àddina, fii la juddoo muy Taïba Niassène. Muy barab tim bu ñu war a jublu ngir ñaan yim ñaan Yàlla, Yàlla jëriñ képp ku ko jublu ci barab bi, bi manzilin mubarakin tunziluni wanfahuna jamia man qasadani la ñaanoon. Ci ñaanam googu nga xam ne foor na ba mu wax ne bokk na ci yi nga xam ne Baay dana ko naye jox sax doomam. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu di la tatagal ci sa barab. Bu ñu waxee ci sa barab, yow xam nga li tax, ñun tim xam nañ li tax, ndax ci famille bi nga bokk, te loolu lu taarix dëggal la, te nga koy dund, ñun tim ñi xam ko. Ñu ngi lay nuyu di fay président de la République nuyoom bi nga xam ne daf koo jaarale ci yow, nga ànd ak délégation bu am solo bi nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoom, gouverneur di Kaolack bokk ci, nga xam ne léegi Cheikh Mounhamina bi muy gërëm taxawaay yi, gërëm na taxawaayam ci waajtaay gàmmu gii nii. Waaye mu nuyu tim suñu jaay Cheikh Mouhamad al Qurashi, nga xam ne kenn du ko nuyu fii ndax barabam ngeen ñëw, waaye nag ndombal tànk gim takk tey daf ko may mu toogee fi ñaari tànk, moo tax loolu ngeen ko tuddee, ñu ngi koy nuyu tim ci ndomba loolu. Di nuyu Mouhamed Ndiaye Rahma, comme ni ko Cheikh Mouhamina tuddee, di nuyu préfet, di nuyu maire de Taïba, di nuyu mbooleem délégation bi nga xam ne ñëw nañ fi teewal fi président, di ko wax ne ko ñi ngi koy jaajëfal, di ko gërëm ci taxawaayam ci Mawlana Al Khalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, ndax xol yi yépp boo fi xar bàyyi rek nga ciy fekk, te moom moo jëmmal loolu ci ñun. Moo tax ku ko taxawu, boo yëgee ak boo yëgut, ñi nga xam ak ñi nga xamut, ñoom jàpp nañ ne ñoom nga ko defal. Te olof yi dañuy wax ne ku rafet njort doo man gan, man doo man nit laay wax, ndaxam taxawaay bi nga taxaw junneeg ne ngéej pour jiitu ko ci, jiitu ci def ko, bu la Yàlla baaxee ba nga def ko, dañ lay gërëm ci li nga ko def, waaye dañ lay santale Yàlla ci li la Yàlla def loo xam ne ku ko def am Yàlla. Te ay président yi di Sénégal, waaye jullit nga bu bëgg Yàlla, boo xam ne sénégalais yëpp yaa ngi leen di xool benn bët, yaa ngi jéem ci loo man pour emele, pour jëmale réew mi kanam.
Ma ne dañ lay santale Yàlla ci Yàlla dimbale la nga taxaw ci mbiri sëriñ bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, nga xam ne képp ku toog fii nii rek jàpp na ne ak képp kuy dégg ba foo xam ne sax du biir Sénégal dana la rafetlu sa taxawaay boobu, ñaanal la ci Yàlla, mais ñaanal la Yàlla tim ci jubluwaay yi nga xam ne yaa ngi ko jublu yépp, nga xam ne ku nekk kuy sénégalais war nga cee ñaan Yàlla, ndox sa soxlaay bopp la, ndax luy baaxal Sénégal, sénégalais yu baax yépp ñoo ko moom. Waaye nag bu fekkee ne dafa nekk ci loxol koo xam ne nii buñ ko ñaanalee Yàlla baaxalee ko ci kanamam, dañuy ñaan Yàlla Sénégal yépp baax, waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla baaxalee sa loxo ci lépp loo xam ne rek ñu ngi koy tawat mu jëm ci askan wi, comme ni ko le monsieur le ministre waxee, plan yi nga xam ne yaa ngi ko am ci wér-gu-yaram, ci jàmm, ba ci yoon yi. Ñu ngi ñaan yooyu yëpp Yàlla sottal ko. Ñu ngi ñaan sax Yàlla dimbale la ba yoon wi ñuy jaar, sëriñ bi jaar fi di ñëw Tayba, Yàlla boole ko ci yoon yooyu nga xam ne yow am nga naal pour defar ko te amuloo ci xaajale ak seen. Waaye xam nañ ne waxtu wu nekk am na loo xam ne dafay taxaw soxla, mooy laaj ne lii dañ koo soxla léegi, waaye génnut say soxla, ndax lu soxlaal sëriñ bi waxtu wuñ ko agsilee ci sa nopp yaa ngi ciy bàyyi sa xel. Kon dana rafet bu sëriñ bi toogee, njaboot gi yépp toog, ay rakkam mu ngi nii toog, imaam Cheikh Ahmed Tidiane mu ngi toog, Chérif Cheikh Omar mu ngi toog, njabooti Cheikh Serigne Mbaye ñi ngi toog, njabooti Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynabu ñi ngi toog, kër Alhaaj Abdullahi yépp ñi ngi toog, taalibe yépp ñi ngi toog, nga xam ne ñoom ñëpp njaboot gi lañ, ñoo xam ne ñi ngi nëbbatu ci biir nit ñi, te ñoo xam ne ni ñu Yàlla nangu seen ñaan la. Dañuy taamu wax ne sëriñ bi kontaan na ci sa taxawaay pour ñooñu ñaanal la Yàlla, Yàlla dimbale la ci nga li nga nekk, ndax bu la ci dimbalee Yàlla daf ñuy dimbale ci suñu Sénégal gi nga xam ne dafay nekk Sénégal goo xam ne gu am jàmm la, Sénégal guy dox jëmee ak njaboot gi ca kanam a kanam. Kon président, jërëjëf ci turi sëriñ bi ak ci turi mbooleem njabooti Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Xam nañ ne ñi ngi nekk ci jamono boo xam ne tey àddina yépp ñi ngi tiit ndax épidémie bii nga xam ne virus bi nga xam ne tey mu ngi wër ci àddina lépp, ba nga xam ne dëgg-dëgg tey ñu bëri ragal nañ daje te ñoo xeey, ndax xel mu rafet maye na loolu, lislaam maye na bu feebar amee ci barab kum fa fekk bul génn, kum fa fekkut bul fa dugg. Kon matukaay yi nga xam ne nguur a ngi koy jël, àddina baa ngi koy jël ba ci Saudi Arabie di taxawal sax ay umraak ay yooyu yëpp, dëgg-dëgg loolu duur ne dafa dàquwanteeg lislaam. Kon sëriñ bi mu ngi ñaan ci barab bii nga xam ne Baay daf fee ñaan la daa xawaalay taybatin faltatruda kulla shururin abadan wa sarmada, Yàlla Taybaak li ko wër na nga ko dàqal bépp xay. Loolu ñaan googu ñun xam nañ ne lu Yàlla nangu la, ñi ngi koy teewlu di ko teewlu ci kanam sëriñ bi ak kanam rakkam yi ak kanam sette su baax si nga xam ne ñuy wax amiin, nga xam ne Yàlla danañu musal, musal ci suñu réew ci lépp loo xam ne nii ñi ngi ko ci ragal, te ñi ngi tim rafetlu jéego yi nga xam ne jot nañ ko ci jël ba ñenn ñi nga xam ne dëgg-dëgg jugee nañ ci bind indi ko am biti indi ko, am na ñu ci wax ne faj nañ leen te fexe nañ tim ba wàllut kenn. Yal na Yàlla saxal jàmm googu ci Sénégal ba Sénégal di sax nekk waxtu wu nekk barab boo xam ne barabu roykaay la. Duñ jeexal suñ kàddu lu may dañuy dellusiwaat ci sëriñ bi ci ngërmandeem bi nga xam ne mu ngi ko gërëm pays bi yépp, nga xam ne mooy ñoom, ñoom ñooy moom, waaye faddu na ab diit, waaye xolam jaxasoowut, xelam jaxasoowut, ndax bàyyi na fi ay rakk yoo xam ne ak i kilifa yoo xam ne taxawaay bi mu bëgg a taxaw ñoom ñëpp dañoo renforcer taxaw seen taxawaay, yokk sax taxawaay bi ñu waroon a taxaw, ndax ne sëriñ bi nekku fi. Mu ngi gërëm Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahima Niass nga xam ne taxawaay boobu la taxaw, gërëm Cheikh Mouhamed El Amin ni mu gërëmee ñooñu la gërëmee seen mboolee mi rakk, waaye mu gërëm Cheikh al Imam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé mi nga xam ne moom it bépp taxawaay bu sëriñ bi war a taxaw lu mu ci dégg rek du wax ne sëriñ bi nekku fi, waaye dafay toog rek def ci la nga xam ne moom la war a def. Mu ngi gërëm ñi acteurs yi nga xam ne ñu ngi ci xadra bi yëpp di yëngatu. Cheikh Mouhamad El Makki mu ngi nii, Cheikh Mouhamad El Khalifa mu ngi nii, ñoom ñëpp sëriñ bi gërëm na leen, gërëm seeni mag ak seeni rakk, waaye du ko emele ci ngërmaande ci làmmiñ, Waaye daf leen di ñaanal Yàlla, te bu ñaanee Yàlla, bàyyi moo ñaan Yàlla, ñun ñu wax ñëpp ñu wax amin. Mu ngi gërëm tim Ansaar Diin ci seen taxawaay ci njiital rakkam Cheikh Mouhamina ak rakkam yi nga xam ne ñu ngi koy jàppale. Ku ci nekk taxaw def sa bopp soldaar bi nga xam ne nii jàpp nga ne yëf yi man kenn maa ko war a def. Gërëm na mbooleem yëngatu yi nga xam ne tim dëgg-dëgg ci gannaawam ndaw yi ñu ci nekk ñi ngi jéem ci seen kem kattan. Ku ci nekk rek li nga jàpp ne mën naa dimbali xadra bi, ku nekk mu ngi ci jéem a góorgóorlu, waaye mu ngi ñaanal ñëpp, mu ngi ñuy ñaanal ñun ñëpp Yàlla teg ñu ci li nga xam ne nii moo dëppoog dëpp bëgg-bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Yàlla tàggat ñu ñun ñëpp ci li nga xam ne nii xidmatu Cheikh radiallahu anhu ci la nekk. Moom tim ñi ngi koy ñaanal, di wax taalibe yépp ñi dellu di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, may ko wér, dëgëral ko ba nga xam ne sembu yi nga xam ne nii bàyyi semboon na ko mu war koo mottali, ak sembu yi nga xam ne moom ci boppam dana ko sembu, Yàlla matal ko ci teewaayam, ci suñ teewaay, te Yàlla baaxee ñun ñëpp ñi def ci li nga xam ne nii dañ ci amee ngërmande Yàlla. Monsieur le ministre, ñi ngi lay gërëmaat beneen yoon, ñi ngi lay wax nga dellu ànd ak jàmm, ñi ngi lay wax nga dellu nuyu président, di ko wax ne ko sëriñ bi dëgg-dëgg fàttewut ko, mu ngi koy teewlu ci zahir ak ci baatin ak jaamu Yàlla bu baax buñ yaakaar ñaanam rek. Bu xamee déggee loolu, sëriñ bi dénk na ko pour mu taxaw ñaanal président, ñaanal Sénégal jàmm, ñaanal ñu Yàlla mbas yi ñuy dégg Yàlla dàq ko ci Sénégal, waaye dàq ko ci mbooleem monde islamique bi, waaye dàq ko ci àddina wërngal këpp. Ndax ñun suñ sëriñ lim ñuy jàngal mooy xool jëm ci àddina yépp bëtëb yërmaande ak bëtëb ngërmaande. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Cissé Cheikh Mouhamadou.
Talal leen yéen ñëpp.
ويسر كل عسير، يسر لنا أمورنا والراحة لقلوبنا وأبداننا، والسلامة والعافية في ديننا وفي طريقتنا وفي سائر حركاتنا وسكناتنا وفي كل أعمالنا. انصرنا يا رب، إنك على كل شيء قدير. أخيرنا
Amin, amin.
لا تأخذ أيدينا.
Amin.
تحب وترضى.
Amin Ñas.
ذلك والقادر عليه.
Amin, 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 amin.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.